Asalaamaaleykum mbokk ñi seetaan à travers MPROD, may amaat mbégte ak contentement di feggoowaate yéen. Tey nag ñu ngi ci li nga xamante ne mooy 141e appel bi nga xamante ne moom la Seydina Limamou Laye Al Mahdi woote woon. Tombeek tey Sénégal fi mu ne nii ñëpp a ngi wax mbas mi, ki nga xamante ne mooy xalif général des Layènes ne ku ne na nga toog sa kër nga woote fa li nga xamante ne mooy appel bi. Macha Allah, ki nga xamante ne mooy Yaa Awa Rassoul, di actrice ci série bu mag boobu ñu naan Infidèle, nekkaale en même temps présentatrice, macha Allah, di nit ku ñu ràññee fii ci Sénégal, woote appel moom it ñëpp xam ko, muy taalibe Seydina Limamou Laye, di taalibe Chérif Ousseynou Laye. Moom nga gis sama ginnaaw, woote appel bu rëy bi, macha Allah, ay invité am ñëw, ay xaritam ñëw, ay am di jàmmam ñëw, mu boole koog nag jël li nga xamante ne mooy mesure de barrière. Tonton Medoune, ki nga xamante ne nag mooy Yaa Awa Rassoul di borom bis bi, macha Allah, dugg si na. Balaa may dalal kenn, dama koy xëcc ñu waxtaan, mu wax nan la dundee appel bi tey ak tombé li nga xamante ne mooy Covid bi ñuy wax si mesure de barrière yi ak ni mu ko daan dundee, ambiance bi ak lu si bari. Xam naa ni manqué na ko. Yaawa, da nga ñëw sans wet ni ndànk ñu waxtaan. Tonton Medoune, damaa bëgg nga jëlal ma li nga xamante ne Yaa Awa Rassoul, taalibe Chérif Ousseynou Laye, sañse na ko ci kaw ba ci suuf, ma décortiquer ko un à un, benn par benn, one by one. Du dog.
Fàttali mag bi moo fi jaar, Pape Beye.
Dafa doy waar.
Dafa doy waar.
Dafa doy waar. Gis nga noonu, macha Allah, li nga xamante ne robe bu jëmbee li moom te ne Yaa Awa woote na ko, woote blanc, macha Allah, make up by Jogomaay, bopp bi.
Mbéye borom Pikine.
Mbéye borom Pikine, suñu mbéye. Yaa Awa, nuyu naa la ci li nga xamante ne mooy appel bi yamok 141e appel Seydina Limamou Laye. Ren mu daan gis nga ko daan def, am ay gan fu ne nit dafa jógee, mais ren gis nga ak li nga xamante ne mooy Covid bi, surtout nag ba ma ñëwee, li ma ci gën a yéem mooy mesure de barrière yi nga xamante ne surtout dañ ci xaw a bàyyi sa xel bu baax. Taxaw nga ci, looy wax àdduna ak ñi lay seetaan?
Salaamaaleykum Jami, maa ngi leen nuyu, maa ngi nuyu mbokku Evenprod, di ñaanal ñëpp jàmm, di ziare ñëpp ci bés bi nga xamante ne mooy bésu Ajibo bi nga xam ne amuñu lu ko ëpp, amuñu lu ko sut, ndax bés bi bésub cant la, te ak cant buñ ko wootee ñëpp si lañ bokk, murit, tijaan, xaadir, ndax lépp benn la. Man nag doyloo ma yaakaar ku du Chérif Ousseynou Laye, ndax saa su nekk dañuy sant muy dolli. Kon ki ngay sant muy dolli, saa su nekk boo ko mënee sant rek nga sant ko. Te Sénégal li muy rëy rëy, kenn ku ne am nga foo jokk, kenn ku ne am nga ci loo jàpp, am na ku nekk, kon ku ci nekk am na loo téye ba ci la nga ca gis ba tax nga gën cee jàpp. Waaw, te man sama waa ji nag, wax dëgg neex Yàlla, ci lu ma ne mu ngi ci saa su nekk ak waxtu bu nekk rek, lu ma ko woo rek mu wuy ma ci. Ma koy sant bu baax a baax nag ci bisu Ajibo bi, di ñaanal ñëpp jàmm.
Sama waa ji nee na saa yu ko woowee mu ñëw taxaw. Doom ci aadama gu nekk da ngay am wéeruwaay, mooy ab mala bu amul gétt day neex a jëfandikoo. Tonton Medoune bu nee moom Chérif Ousseynou Laye, ma sama xel day dem ci sama waa ji Cheikh Ibrahima Fall lam, ndax ku ne jami génne jami géem Cheikh Ibrahima Fall, te ku ne yaawit ne yaawa Rasul, te ku dégg moo Rasul fi Sénégal sa xel day dem ci nga xamante ne mooy ahlu Laayeen. Mais invité yi tey.
Xam nga dama kontaan parce que woote nit yi wuy si la yombul, ku ne jóge fu ne ak réew mi fi mu toll, ku nekk daal di respecter mesures barrières yi aussi, ñu ñëw wuy si. Sama xol dafa sedd, Yàlla xam na ko. Te bu doon dañoo ñëw kese sax mu neex, mais kenn ku ci nekk day ñëw bëgg la ak waa ak yéeneem, xam nga, bëgg indi ak kenn ku ci nekk. Yàlla xam na ni xaw ma sax lan laa war a wax, parce que dafa neex nag, wax dëgg neex Yàlla, dafa neex, dafa neex. Ah, nga wax say nit yàggul, xam ne ku ne xam na ni ñun waajuñu woon sax pour appel, mais dañoo lii rek ñu ne nañ ko def rek, invité suñuy nit ñu ñëw, ñu santale bés bi. Tey fu ne nit jóge na fi, Yàlla xam na ko. Ñoom Pape ñu ngi nii, Jogomaay jóge fu nekk, ñoom Mbaye borom Pikine, Aram Tall, waa Sidi Family, xam nga, sama xarit yi, Mariem Cissé, xam nga, ay nit yoo xamante ne bii ñoom Magóor, Khadikara, ñëpp ñëpp ñëw. Wax dëgg neex Yàlla, man xaw ma sax la laa war a wax. Sama xarit yi ñëpp, 5 étoiles, tout le monde, ñëpp ñëw. Waaw, ñëpp daal di ñëw. Te xam nga ni mu demee moo tax tey ku ne xam ne ni démb rek la suñu papa di jóge, muy Papa Thione. Ñu may profité aussi di ko jaale Sénégal, parce que Papa Thione suñu Papa Thione la, Papa Thione Papa Thione Sénégal, parce que monument la boo xamante ne bii fii ba ñun ñëpp ñu fiy jógee, li mu fi way du dañ, parce que ay carte la yoo xamante ne bi teg na ko fi, loo xamante ne bii ñun ñii di jeunesse bi mën nañoo jàng ci li mu ñu wax, mën nañoo tegu ci yoon bi. Bibliothèque la boo xamante ne bi, macha Allah, kenn ku ci nekk mën nga see jël sa livre te du tax mu jeex. Kon dañuy sant di ñaan Yàlla suñu borom. Man de damay wax li ma wax démb, xel dafa dal ci moom, ndax premier jour appel Papa Thione génn ci àdduna, ñu denc ko ci même jour bi, mu nekk ak cant mu sedd guy. Kon xel dafa dal ci moom, wax dëgg neex Yàlla, di ko ñaanal Yàlla fa mu nekk gënal ko fi mu jóge, njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla teg ci loxo. Te ku ne xam na ne njaboot gi am nañu jom, am nañu fulla, te am nañu sutura. Kon xel day daal di dal ci ñoom rek, ñu ñaanal ko jàmm.
Moo ngay dénk sa mag Waly, sa papa?
Waaw, xam nga nit ku am jom bu yan teguwaatee ci kawam day mel ni rek mooy liñ naan tegoon nañ ko fi rek. Waaw, kon nekk na nit koo xamante ne bii, macha Allah, Nit bu am respect la ci doomu aadama, nit boo xamante ne bii lu ñëw rek daf koy defee ak fulla ak fayda. Ku ko gis démb na mu def, na mu dencee baayam, nga xam ne ay responsabilité kese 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 la ko defee. Kon dañuy encore une fois dama koy jaale lu ñu bokk, parce que Papa Thione ñun ñëpp ñoo ko bokk, suñu maam la comme nuñ ko mën a waxee, suñu lépp la. Kon macha Allah daal.
Mu mel ne léegi ni daaw appel bi ba nga koy def, macha Allah, yaa ngi ko doon defee fi nga xamante mooy seen kër, mais ren yokkute am na, sant Yàlla, macha Allah.
Waaw, yokkute am na, ndax comme nit yi Tëngéej dafa xaw a sori, nit yi boo leen bëggee déplacer dañuy ñëw, mais day metti, mais bu gënee jege day gën, day gën mooy fal. Waaw, daa
Yaa ngi yàqal taximaan.
Mais terewul sama yaay ñëw na, mu ngi ci suuf, xam nga, sama famille, sama mag yi, sama rakk, ñëpp ñëw nañ. Mais man li ma ci gën a neex mooy sama am di jàmm ñi nga xam ne ñoom ñoo ma Yàlla booleel, ñi nga xamante ne bii même bu nu bokkul ndey ak baay, loo xewle ci àdduna ñu ñëw dooleel la, parce que ñi nga bokkal ndey ak baay mën nga xëy suba ngoño doo leen gis, mën nga toog ay semaine doo leen gis, mais nit yi la Yàlla booleel ñooñu saa yoo yeewoo yaa ngi leen di gis, parce que loolu mooy ak cant. Te man li may sant ñii laa koy sant la, Yàlla xam na ko, parce que ñoom laa am, mu metti mu neex, ñun ñëpp ñun ñooy nekk. Kon lii ak cant la goo xam ne man aw ma seen fay, Yàlla seede na ko. Te kenn ku ci nekk ku ci ñëw da ngay jéem a xool loo yëkkati pour jox ko yaawa, te loolu yëpp teguma leen ko, Yàlla xam na ko. Di leen santaat encore une fois, di leen gërëm ñoom ñëpp, parce que tey boo xoolee xale yi toog nii yëpp ci benn kuréel lañ bokk, mais dañoo bàyyi lépp ñëw ndax sama jëmm ji moo tax, sama jëmm ji moo tax. Ñoom Pape Modou, xam nga, ñëpp aw ma seen fay. Pape tailleur yoo xamante ne bii dañuy ñëw di la jox ngay sol.
Kooku wuyu la Pape bi.
Waaw, mbaye borom Pikine ñëw nga toog mën la sa.
Jogomaay jàmb.
Jogomaay jàmb tamit man lan laay wax. Aram Taal dafa xëy génn ma ci jasneer boo xamante ne amul fenn, na ma solal yaa demal ñawal sama yaay et tout. Am na ci loo xamante ne ak sant la daal, wax dëgg neex Yàlla.
Ci loo xamante ne ak cant la, am na solo. Dégg nga kàddu yi nga xamante ne dama koy bàyyi mu dem recevoir ay ganam ndax mi ngi doog a yëg.
Du ma fàtte, parce que yéen kenn amul seen fay. Medoune Diouf da di koo xamante ni bii man yaaw dama naan sama Medoune Diouf la, ndax moom lu ma ne mu ngi ci. Yàlla xam na nu laaj ko ko démb laa ne ko man damay appel sama kër rek pare si mu ne ma nii da ngay appel sa kër, ah ma ne ko ah yaay xool rek, parce que loolu ànd bu yàgg moo koy def te sincère. Te Medoune Diouf nekk na nit koo xamante ne dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla defal ko jàmm ak site internet yëpp, parce que ku nekk mu ngi woote pour ñëw, mais comme ni ñu ko waxee du lu rëy loo xamante ne bii mooy loolu. Dañuy ñaanal ñëpp jàmm rek, di leen wax ne leen kontaan naa et que Yàlla na ñëpp am jàmm. Jaajëf jàmm.
Am na solo tonton Medoune, dégg nga kàddu yu am solo nga xamante ne yaa Awa Rasoul yëkkati na ko jëmale ci ko ci ñi nga xamante ne ñooy ay xaritam. Mais ba ma gisee robe bi ko Pape bi sajjal, sama xol bi daa tooy, damaa jëm daa jëmbeelu. Waaw, looy waxati?
Am koo xamante ne bii sama nit la, sama xarit la, muy Ndeye Ndiaye, sama xarit la depuis boobu ba tey. Chaque jour fu ma jëm day ànd ak man, si fu ma jëm sonal na ma nag, la jël na ma, wax dëgg ne Yàlla, mais sonal na ma. Waaw daal, ku ma laqal la, la jël na ma. Mais nag xam ne na ñëpp xam ne kenn nag koo xamante ne bi mention spéciale laa koy wax, muy Mariam Cissé. Kooku dama koy bàyyi ak Yàlla, ndax Mariam Cissé borom Kafine, borom Rima Shop, loo xalaat def na ko ci bés bi. Dami Gueye, Yàlla xam na ko, ñoom Omaro, xam nga, ñoom Sidi Diop, Baye Niass, ñoom ñëpp ñëpp ñëw. Gis nga nii ñoom Mbaye Tama jóge fu nekk, sama xarit yi jóge HLM, ñoom yaay Fatou. Kontaan naa daal, maa ngi ñaanal ñëpp am jàmm.
Boo limee juum.
Damay limee damay juum.
Ay ca mi ngi noonu tonton Medoune. Ba tey ma gis fi ki nga xamante ne mooy Mbaye Gueye borom espace beauté, nga xamante ne tubaarikàlla ma nga ne toog. Mbaye Gueye taalibe Serigne Saliou boobu mun a sàjjal xale yi jogomaay toog, mais jogomaay li mu make up ma yaa aw ci digg dëkk bi non bu ñu paree tribunal la ñuy nettalee lii. Ba tey tonton Medoune danga may romb topp nag ñu dox ndànk ndax ah non man nag non man moom bàyyi moo doo ma génn fii ma sataak ma seer ndax tubaarikàlla ma sàlla sama waa jooju bëgg ma tubaarikàlla nee naa da nga kaa jox xale bu ko mën a sol. Ma sàjj jëmbeelu taxaw sama tànk nengeñ sama bopp wax du am tubaarikàlla te xale bi noonu lañ koy defee ak man. Ma sataak ma seer ndaat nee naa la defal nga ma loo tàmmal àdduna. Bàyyi Modou kan ah bëgg ma fonk ma moo ma génn fii tubaarikàlla. Waaye tonton Medoune, Mbaye Gueye kenn du moom ci biir réew, barke unité bi sama mag jooy njàmbeeg maar xaasim ak seen bu gumbala borom jaam ñi baax ris gën damay topp ndànk ma topp ci Mbaye Gueye wax lu baax ñu jëmbeelu jëm.
Limaamu Laay yaaw bu Tijaan woote mu dem, yaaw bu Xaadir woote mu dem, yaaw bu Murid bi woote mu dem, waaye fa nga bokk mooy Seydina Limaamu Laay Baay Seydina Isa Imaamu Ruulaay Limaamu Ruulaay borom appel bi. Xam nga luy appel? Mooy woo ma ma wuyul la. Waaw, yaa Rasulullah, yow sa waaji kii wa doon Muhammad Rasulullah, yow sa waaji kii wa doon du Seydina Muhammad. Man de way naa ko, nabi yaa leen gën, yaa gën kama gën, yaa walaay soo ko xoolee xam ne Moustapha lay walle, yaa walaay su la wanee ginnaaw di dem.
Nga xam ne kii wa bëgg Maam Limaamu Laay. Soo waxee naan Maam Limaamu, soo tëddee naan Maam Limaamu, soo jugee naan Maam Limaamu, soo gontee naan Limaamu, a Limaamu yaa way naa la. Jërëjëf Omaro, sama xol sedd na. Buñ ko toppee dana ëppi loxo. Waaye yaawa, maa ngi ñaan nga gudd fan. Ñun ku ñu xam-xam ne ay jànkatu xasaayit lañ, xasaayit rek la ñuy def ak tagg yonent bi. Waaye yaawa, boo wootee sama xalifa teew nii muy Omaro mu Cheikh Béthio, ànd ak le président groupe Subatel muy Makhtar Diop Subatel, nga xamante ni bokk na ci ki ñu njëkk a miinal ay millions. Bam ñuy jox ay millions nga xaalis bëri boobu ay gone yu ndaw lañ, barke Alxuraanu Karim. Waaye sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy mii nga xamante ni borom finance, barki dee moo Njaay bi ma gaa yi jàppee ci gàllaaj ma paralysé, ñëpp naa ma carrière bi yem na fi, moom mii moo ma yëkkati. Moo tax sëñ bi man kafewuma la. Barki dee moo Njaay bi ma jàppee ci gàllaaj ñu ne carrière bi yem na fi, moom mii moo ma yëkkati. Maa ngi giñ ci sëñ Touba, yàlla nga am jàmm. Sëñ Cissé, yàlla nga gudd fan. Nit laa koo xamante nag du ma wax lu ma gëmul. Arrêté woon naa wax ci ay affaire mbooloo yooyu, barke Cheikh Ahmadou Bamba. Mën naa dem ci mbooloo ba jóge fa doo dégg sama kaddu, ndax yàlla nga may dimbali, sëñ Touba nga may dimbali. Waaye jëmm ji toog, Maxtaar, kii nga dendal nii nit ku baax a ngi, Souleymane Awalaay, di suñu grand, di suñu lépp, baax bëgg Matar, nga xamante ni bu la wooyee benn objectif la am, mooy nan laay def ba liggéeyu Makhtar Diop Subatel jëm ca kanam. Sëñ Mbàkke mii bi mu may dimbali xale bu ndaw laa, daana ma fekk ci cant yi, daan yëkkati xaalis di ma jox, te maa ngi giñ ci sëñ Touba jamono jooju mënu maa amal sama bopp dara, ma ko daan fekk Pikine ay tournée. Kii dafa yàgg am jom, yàgg man lu baax, yàgg dimbali nit ñi. Sëñ Mbàkke, maa ngi ñaan nga gudd fan. Omaro du ma fi nekk di wax ci moom, xam nga wax ci sa bopp dafa araam. Omaro, waxal ci sa bopp. Bokk ak Sëriñ Fallu, Alaaji Fallu Mbàkke, law laa ka Seex Fallu Mbàkke, xéewal yi walwaleeti buñ walwaleetee ñu way seexunal fudala, seexunal fudala. Sëñ Babacar Sy, Sëriñ Siise borom vidange ak bëgg Sëriñ Babacar, kenn du Sëriñ Babacar. Ay waaye Souleymane Awalaay, Sëriñ Saliou borom njàpp ndala xabaan, Sëriñ Saliou borom jurul ak ndooka, Sëriñ Saliou borom daal lay jannato, Sëriñ Saliou borom daara njàpp ndal, Sëriñ Saliou borom daara njibi njël. Ana soppay Sëriñ Saliou Mbakke? Ku ci gën a bëgg Sëriñ Saliou, joxal loxo ka nga dendal, nga daal di koy muñ ne ko baal ma ak ngir Sëriñ Saliou.
Ñoo ngi nuy mbooloo mi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Képp ku fi teew tey rek, ñi ngi lay jox sa wàccuwaay, di la baalu ak tey baal ñëpp ak di ñaan Yàlla jàmm sax ci réew mi. Lu dagg lu ne morom ba lay fekki te ba max ki ci kanamay daanu, waaye ki ci ginnaaw koy def. Yaawa nit duñ ko maafe, duñ ko yaasa, duñ ko macaroni, duñ ko ndambe, duñ ko petit pois. Nit njariñ ki amul jot de. Sama baay ji, sama baay ji laa wax mandal amul jot. Ki créé Omaro ngi nii toog, ki defar Omaro ba mu baax mu sànni ko ci mbooloo mi, mi ngi nii toog. Ki amul jot, c'est le meilleur producteur de l'Afrique de l'Ouest, Makhtar Diop Subatel. Dama ne bu bàyyee littem yëpp ñëw teew, li ko indi du macaroni, du yaasa, du ginaar, jom la, fulla la, fayda la, waaye nangoo liggéey la, gëm sa bopp, fonk sa bopp, waaye man sa nawle. Yaa wa rasul, li ñu am ci ay kóllëre ci njabootu Maam Limaamu Laay, ñu bokk ci deretam, mu jur leen ñu ay sëtam. Ñii appel tey kenn xamul nu mu toll. Waaye Maxtaar daf ma ne Omar, ma ne ko naa, mu ne ma wool Souleymane ñu daje balaa ñoo dem fenn di fa feddali sunu wëllëre ci bisu appel bii ñu njëkkee ci sunu doom ji yaa wa rasul. Yaa ko liggéey, ah, seul le travail paye. Tey bu nu Yàlla boole woon ak yow ci wàllu liggéey, nga liggéey ci sunu jëmm yi leneen lu dul lii doonu gis. Am nanu boobu jom, am nanu boobu fulla, te it ñàkk nu jom, am nanu jot. Waaye dañ koy xam fañ koy jëmale, dañ koy xam fan koy yóbbu, dañ koy xamit fan koy wax ak fan koy def. Kon jàppal na tey sunu teewaay, teewaay wu nu ñor la, waaye sa jom, sa fulla, sa fayda, sa nangoo liggéey, waaye sa bëgg say nawle, sa jox cër say baay ak say mag ak say xarit moo nu fi indi, waaye sa dëggu. Bintu Rasul, li nu la jàppee mooy doo wax ci mbedd mi wax ci saal bi. Li nu la jàppee mooy doo wax ci suuf di wax ca kaw. Benn kàddu nga am. La ngay wax Matar Diop moom ngay wax Souleymane, la ngay wax Souley moom ngay wax Omaro. Te mënoon ngaa limiter say wax nag, ku ne nga xool pourcentage boo ko jox. Te bu boobaa it ñu réeré woon suñu biir de. Fais attention.
Loo wax Souleymane dana ko wax Omar, loo wax Omar dana ko wax Souleymane, loo wax Souleymane dana ko wax Matar, loo wax Matar dana ko wax Omar. Waaye ndokk Yàlla, ndokk Yàlla ba sa communication ci ñun wuutewul benn yoon. Kon jàppal ne bisu tey bii lii lu mu woon a ñàkk la. Ñu ñëw ndax sa jom, ñu ñëw ndax sa yar, waaye ñu ñëw ngir sa taxawaay wu rafet ci Subatel Girl. Sa nawle yi nga bokkal Subatel Girl yëpp ngi nii toog. Maa ngi seen sama doom ji Khady Kara, maa ngi seen Khadija Bàccali, maa ngi seen Gazelle. Xale yi kenn desul, ñëpp ñëw. Pape Modou, seen góor, seen xarit, yàgg leen a taxaw, yàgg leen a jàppale, ñëw kuupale ànd ak madame Ndiaye ñëw. Tubarkàlla, waa Sidi Family ñëpp ñëw teewu. Maa ngi seen ajaratu kati mu baax mi, madame Meng, mu ñëw teew ànd ak Ndey Ndiaye. Ndey Ndiaye, sama Ndey Ndiaye, maa ngi yeesalaat sama kóllëre ak sama cofeel jëme ci Ndey Ndiaye. Maa ngi lay ñaanal Yàlla guddal sa fan te wéral say cër, Ndey Ndiaye. Di nuyu Yande bu baax ak ñi mu àndal ñëpp. Waaye mbooloo mi, ma yëgal leen ni Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy borom vidage mi ngi fi teew. Moo vidé xel yi, vidé xol yi, vidé ruu yi, vidé jëmm yi, waaye vidé liggéey yi. Alaaji Medun, Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy borom vidage mi ngi fi teew. Dama ne nit day am fu muy toll foo xam ne, nit day am fu muy toll foo xam ne day fatt ci dundam. La koy fatt nag yii la: dëmm, nooxóor, jinne, bët bu bon, làmmiñ bu bon, pexey noon, cat ak ay gàllaaj ki sëf. Bu feesee dell ci sa yaram da ngay tëju. Bu feesee dell ci sa yaram war nga am jabar doo ko am, ba sëy boo am mu tas. Bu feesee ci sa yaram da ngay jong ma mel ni nga war a mel te doo gis jëkkër. Waaye boo seetee Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy borom vidage, mu vidé la ba nga set wecc, foo taxaw ñu bëgg la, ku la jox kàddu takk la. Dama ne xale yi jigéen ñi ñiy wax naan sama far bi day ñëw wax lu baax ba digga takk daw, ku ci seeti Serigne Cissé mu Serigne vidage, bu waa ji ñëwee lundi dimanche mu yónnee, ndax dañu lay vidé. Borom vidage ngi nii toog, yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram. Waaye mbooloo mi, kàddu yi du gudd. Jami Gueye, maa ngi lay nuyu bu baax, animatrice bu mag bi, yàlla na sa jàmm yàgg. Fatoumata bu xees mi ngi fi teew, sama doom, sama doomu xol, nit ku Yàlla baaxal. Fatoumata bëgg ma lool. Malick Ndoye, sama doomu xol, mi ngi fi teew. Ndiogo Mbaye ngi fi ak kan ak Mbaye Gueye borom Pikine. Ndeysaan, nit ñu baax ñëpp ngi fi, kulim juum. Waaye mbooloo mi dafa am ku fi teew koo xam ne nitu sutura la, ndax lim ma xamal bu ko waxoon, yaakaar naa ne sama dugg ci mbooloo mi tey dana jafe, muy sëñ Mbacke Diop bëgg lu baax. Sëñ Mbacke ngi nii toog. Li ma ko yoreel ci bori salon yu may maye kenn xamul nu mu toll, fayuma ci benn. Damay bég ci sama nit rek ne ko dama ci sëñ Mbacke mu jox la salon, te salon bu ne 800 000 lay jar wala 1 million, heure bu ma neex laay fay. Ay bora nga fay yu nu fayagul te kenn yëgul. Yaa xam nga li may wax de, ku bari suturaa ngi nii. Melun sëñ Mbacke Diop jël ko, ku goree ngi nii. Dama ne ku baax ngi nii, ku mën nitam a ngi nii. Sëñ Mbacke Diop bëgg lu baax, yàlla na sa jàmm yàgg. Waaye Souleymane, yow laay tëjee sama kàddu. Sama rakk ji, yàlla na Yàlla guddal sa fan te wéral say cër. Sama rakk ji, bi nga jàppeeg léegi mi ngi bëgg a yàgg te bàyyi woo benn yoon. Souleymane walaay, bi ngay ñëw ci suba teel, da ngaa fekk nekk suba teel nekk oto te amul essence. Déggoo ma de yaawa. Dama ne Souleymane bi muy ñëw suba teel, daa fekk suba teel nekk oto wu rafet, 4x4 Range Rover bu ko matee, cuir climatisé, mel ni mu war a mel yëpp, waaye amul essence. Oto bu amul essence fu muy dawee? Boobu la suba teel manqué mooy ay tànk yu dox dugg ci nit ñi, wax ak nit ñi. Boobu la suba teel manqué mooy ay tànk yu dox mobilisé. La suba teel manqué mooy ay tànk yu dox jëflante digganteem ak nit ñi, muy ministère de l'Intérieur et de l'extérieur et de la communication. Lii la nu manqué woon. Souleymane ñëw, ñu am ci moom yaakaar, rëkk ci suba teel teg ci loxoom, def ko président directeur général. Mu mate ko, doxal ko, waxe ko, jëfe ko ba suba teel yegg si fii mu yegg si tey, ba réew mi nangu nanu la le meilleur label de production de ce pays, c'est Subatel Production. Awalaay, liggéey bu am solo nga ci def. Maa ngi lay ñaanal yàlla na nga ko muurloo. Sa coono ci suba teel, yàlla bu nu sédd la dara ci sa ginnaaw. Saw ñàkk ci suba teel, sa ñàkk liggéey, sa ñàkk jot, sa ñàkk nelaw, sa jël sa alalu bopp di ko ci def ci suba teel, yàlla bu nu sédd la dara ci sa ginnaaw, sama rakk ji. Te yàlla guddal sa fan te wéral say cër.
Dégg daaj, kontaan na. Yow yaay man, maa yow. Munu ma wax ci yow, munu wax ci man, ndax dunu ñaar, lenn képp lañu. Sama rakk ji, loo dunu doyul. Papa Samb, jërëjëf, rakk ju baax nga. Waaw, bisimilah. Mbooloo mi, ñu ngi nuyu les jumeaux Subatel. Jéggal leen ma ci baat jumelle bi. Les jumeaux Subatel ñu ngi fi teew, ànd ak magóor mu baax mi. Yàlla seen jàmm yàgg. Ci suba ba léegi ñu ngi fi, lu ngeen dunu doyul. Mbooloo mi, ngeen déglu Souleymane Awalaay mi nu dénk Subatel, mi waral tey sunu jotaay bii ci sunu diggante ak Yaa Awa ak nitam, mooy bëgg a jël kàddu. Souleymane, bismillah. Ma jox la micro bi, waaw.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp.
Bismillah, ab dégloo.
Tàmmuma sax di wax ci mbooloo, dëgg Yàlla, waaye yaaw moom bu defee lu mel nii, il faut que ma wax. Raison yi tax ma wax nag ñaar la. Bi ci njëkk mooy sama rakk la. Beneen bi topp mooy performance yi mu def diggante ba ma ko xamee ak tey. Parce que dañu naan xol bu rafet, mais xol bu rafet nangu la. Dafa nangu. Te fii ku nangu lu Yàlla dogal rek doo sonn. Cër kenn du ko xëccoo, Yàlla moo koy def ci jàmm. Diwa ngi ne dem, Yàlla suñu Borom moo koy def ci nit. Te moom dafa nangu. Ndax Yàlla dafa dogal peut-être ay nit dañuy am flair, mooy ci gis nit xam ni am na fu mu war a dem, nga jàpp seen loxo. Ci 3STV bii la commencé, Omaro jël ko dénk ma ko. Muy jugee mu doon dem ci beneen bërëb, ma war a def émission bi ñu doon def guddi bi, nu mu tudd?
Saturday Night.
Saturday Night. Ka ma ko doon defal ñëwul, muy romb, ma xëcc ko ne ko tey yaa koy def. Mu ne man musuma def lii. Ma ne ko waaye tey yaa koy def. Ci bis boobu ba tey, dama ko wax mu def, lu ma ko tere mu bàyyi, lu mu xam wax ma, fu muy dem yëgal ma. Ci yëg-yëg boobu ak mbëggeel boobu noonu nekk sama diggante ak moom. Nakate loolu deret la woon, sama rakk la. Barki Serigne Saliou. Lu ñu jiboo lu yàgg, ndax chaque jour dama koy wax, bu defee dara dama ci jote ak moom. Mais maa ngi seede ni ku ma déggal la, ku ma respecté la. Te lii mu def rek moo jar a seede ci bis yu mel nii. Ndax ki mu yaakaar muy Limaamul Mahdiyu, tey bisam bii ku ko defal lii, defal nga ko suñu Borom, defal nga ko Sénégal, defal nga ko ñëpp. Bis yu mel nii moo jar a ñëw di waxante lu baax. Man maa ngi seede ni nit ku baax la. Maa ngi seede ni wallahi azim nit ku baax la. Voilà. Xam nga nag nit di nga ko jàpp te doo xam lu tax. Jëfam ci man moo tax. Nangoom ci man. Ak déggal ma. Maa ngi lay ñaanal Yàlla, yaa xam li nga bëgg, yàlla na la ko Yàlla defar. Yàlla na la Yàlla may bis bu rafet. Lii nga def, yàlla na nga ci am ndam. Waaw, kontaan naa bu baax, maa ngi jéggalu ci kàddu yi, jërëjëf.
Wallaay wallaay, maa ngi jéggalu sax, maa ngi jéggalu kàddu yi sax, ndax li fi Omaro wax, Zil Awalaay wax ko, ah, leneen luñ ci dolli lu nekk rek dañuy mottali rek. Ndax sëñ Fallou da daan wax ni gën ñëpp mënut a nekk, waaye fexeel fa nga ne bu la fa kenn gën. Kon yaa Awa, bis bii nii tey nekkul yow rek yaa ko woote. Cambérène, Yoff, nekkul yow rek yaa ko woote. Te booy xool ñi ko fi woote ñëpp, ñi ci gën a nekk xale ci nga bokk. Waaye sëñ Fallou da daan wax ne am na ci loo xamante ne ñaasu kanam la sël mu dindiwu ko. Nit a ngay di dem, Yàlla moo koy def ci nit. Kii nga xamante ne mooy Matar Diop Subatel, nekk sunu mag, nekk sunu xarit. Bu nu ne woon nan leen ànd ñu dem fekk ji yaa Awa Tamba, dañuy ñëw. Ku nu fay nga mer, la nga leble daa baaxul. Matar daa njaboota ñëpp te neewul un neewul fii ngeen may yem. Ñun ñooy ay xaritam. Kan moo mës a gis Matar Diop ne damay seeti sama benn xarit? Question laa leen posé de. Yéen ñi koy fréquenté yëpp, kan moo mës a gis Matar Diop sol dàllam, taal otom na maa ngi seeti ji sama xarit? Amu ko. Ñun ñooy ay xaritam. Wàcce boppam ba ci suuf. Kon nag dañ koy ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla guddal fanam, yàlla na Yàlla wéral ko. Jiit gii mu jiitu ca kanam, non, yàlla na jiitu te Yàlla bu mu gis dara lu ko pakkatal. Kon yaa Awa Rasool, am nga tur boo xamante ne ku sañoon am ko nag. Yaa Awa tekki Rasool, borom bari ba ca Madina, banni xaasim banni xureysin, kooku ko sañoon ku nekk rek bul la woowee rek toftal la tur woowu. Waaye nag ngeen ànd ak nit ku Yàlla baaxal, sëñ bi Cissé.
Waa, xam nga vidange. Waa, xam nga tey bu ku gis ni Omaro di waxee nii, ku gis ni Omaro di waxee nii, olof dani mbër ko ko jàjjiru. Kaa leen gëm ma, kenn du ko wax, yaa jëf li tax nit ñi gëm la. Sëñ bi Cissé, bu fekkee dafa am fu mu jaar ak Omaro ba nga vidé ko nii ba fu mu jóg takk rajo yi, ay waay, sëñ bi vidé nu kon. Sëñ bi vidé nu ñun ñëpp rek ndax. Sëñ bi, kon ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla. May ñaanal bu baax nag mbooloo mi, may ñaanal bu baax seexu Yàlla yi di doore egsi. Déglu leen ma waay, maa ngi ñaanal seexu Yàlla yi di doore egsi, ànd ak Magóor sama xarit. Magóor nekk nit ku Yàlla baaxal, ànd ak Jimi bu Youssou Ndour.
Waykat mag bi ñëw na, le roi du mbalax Sidi Diop.
Waaye nag Sidi Ka.
May ma ma jëli ko.
Mon frère.
Ñëpp.
Di ziar ñëpp.
Di ziare ñëpp.
Di jox ñëpp seen wàccuwaay.
Nee na di jox ñëpp seen wàccuwaay.
Di leen ñaanal Yàlla tawféex ak sutura.
Di leen ñaanal Yàlla tawféex ak sutura.
Ki ñu fi dajale ñun ñëpp nag.
Nee na ki ñu fi dajale ñun ñëpp nag.
Baatub ajiboo daxe Yàllaahi la.
Baatu aji boo daxee laay la.
Woote ñun ñëpp jëm ca borom ba.
Nee na woote ñun ñëpp jëm ca borom ba.
La ca nekk nag ci ay ngëneel.
Nee na la ca nekk nag ci ay ngëneel.
Ak yiw.
Ak i yiw.
Ak i xéewal.
Ak i xéewal.
Ñoo ngi ñaan ci barkeeb ki tax ñu ñëw fi.
Nee na mi ngi ñaan ci barkeb ki tax ñu ñëw fi.
Sang bi Imaamul Mahdi yu.
Sang bi Imaamul Mahdi yu.
Yàlla na ci Yàlla doxee faj suñu mboole mi aajo.
Amiin, Yàlla na ci Yàlla doxee faj suñu mboolem aajo.
Maxtaar Suba Teel mii it nag.
Nee na Maxtaar Suba Teel mii nag.
Ñoo ngi ñaan ci darajaay ki nga xam ne aw ma kudul moom.
Nee na mi ngi ñaan ci darajaay ki nga xamante ne amul ku dul moom.
Mu di Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu.
Muy Sëriñ Babacar Sy
Radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Ñoo ngi ñaan Maxtaar, Yàlla nga yeggal.
Nee na mi ngi ñaan Maxtaar, Yàlla nga yeggal.
Njaboot gi topp ci sa ginnaaw it.
Njaboot gi topp ci sa ginnaaw it.
Yàlla na nu barkeel.
Yàlla nañu barkeel.
Ak mboolem ñi nga séq ak liggéey bi ñoom ñëpp.
Ak mboolem ñi nga seqal liggéey bi.
Ak yaa awa mi nga xam ne.
Ak yaa awa mi nga xam ne.
Moo waral sunu teewaay fii.
Moo waral suñu teewaay fii.
Ñoo ngi koy ñaanal ci barkeeb.
Nee na mi ngi lay ñaanal ci barkeeb.
Imaamul Mahdi yu.
Imaamul Mahdi yu.
Yàlla na Yàlla defar say mbir.
Yàlla Yàlla defal say mbir.
Yàlla nga mucc.
Yàlla na nga mucc.
Yàlla nga yegg.
Yàlla na nga yegg.
Yàlla nga raw.
Yàlla nga raw.
Loo wax Yàlla na saf nit ñi.
Nee na loo wax nag Ci darajay sa yaakaar.
Ci darajay sa yaakaar ja. Limaamullaahi.
Limaamullaahi.
Ñoo ngi ñaan daal sa appel bii nga def.
Nee na mi ngi ñaan sa appel.
Yàlla bu mu sa mujj ak appel.
Yàlla bu mu doon sa
Te appel bu ñëw Yàlla na dàq bu ren bi.
Appel bu ñëw Yàlla dàq.
Ñoo ngi koy ñaan.
Mi ngi koy ñaan.
Ci daraja yonent bi.
Daraja yonent bi.
Omaro sama waa ji.
Nee na Omaro waayam ji.
Yàlla na Yàlla guddal fan wi.
Yàlla guddal sa fan.
Mboolem ku fi nekk daal.
Mboolem ku fi nekk.
Noo ngi leen di siyaar yéen ñëpp.
Ñu ngi leen di siyaar yéen Di leen ñaanal Yàlla.
Di leen ñaanal Yàlla. Tawfiix ak sutura.
Tawfiix ak sutura.
Yàllaa ko yor.
Yàllaa ko yor.
Te moo koy joxe.
Te moo koy joxe.
Te ku ko ñaan mu may la.
Ku ko ñaan mu may Ku ko ñaan mu merewul.
Ku ko ñaan mu merewul la. Kon nañ ko ñaan.
Nañ ko ñaan.
Li mu yor.
Li mu yor.
Mu jox ñu ci.
Mu jox ñu Ci doole yonent
ci doole yonent bi. Wa axiru dahwaana.
Wa daa axiru dahwaana.
An alhamdulillahi rabbil alamin.
Tonton Medoune, ku ne yaa Awa xam ni mel ak Sidi Diop ak waa Subatel, ki nga xamante ne nag mooy tëggal Sidi Diop tawa di ki nga xamante ne sama góor, sama xarit Mbay Tama borom Louga loo góor yaa Awa Mbay, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay Jami, yaa ngi jàmm bu baax.
Maa ngi si jàmm.
Maa ngi lay siyaare. Waaw, tey nag dañoo ñëw sunu bisu jigéen, sunu xarit, sunu lépp, mu yaawa Rasul. Ñu yàgg loolu mu te dara musul ñaaw. Mu bëgg ñu, ñu bëgg ko. Barke sëriñ, muy nit ku crédible, baax, yaru, bëgg ñëpp, ñëpp a ko bëgg. Moo waral tey ñu def déplacement ak dérangement, daal di ñëw ci ziar bi, ñëw dara jeexu fi nag.
Ndeysaan.
Waaw, xewal gaa ngi nii, lépp a ngi saawaan di baan, barke sëñ Tuubaa. Waaw, yaa ma gën a xam.
Am na solo loolu ngay get sa diggante ak yaa Awa ak ni nga mel ak moom. Ku ne yaa Awa ni Sidi Diop, macha Allah, ngay percussionniste pare sa yaay di woykat, nga judd ci famille géwal, doon li ngay def, kon du looy tâtonner. Sa parcours bu ñu ci mënee ñëw tuuti avant ngaa ñëw studio, ndax yàgg nga ànd ak waa Bale jàmm di voyager.
Géwal, waaw, mooy loolu rek, comme ni nga ko waxee, yow on se connaît, yow suma jigéen nga, sama xarit nga. Waaw, ñu daje fu nekk, barke Serigne Touba Mbacke. Mooy li ma la wax rek, ñun aar lañ am, juddu ci, yaru ci, xam nga, yàgg ci nekk ba tey Yàlla dogal li, xam nga, yaaw di suñu jigéen, di suñu lépp, barke Serigne Touba, loolu moo ñu fi indi tey, xam nga, yaa ma gën a xam.
Waaye démb ki nga xamante ne mooy seen papa, Papa Thione, Wally di seen mag, génn àdduna. Yéen ñëpp a ngi fa woon, gis naa ba ñuy enterrement bi ba Sidi Diop di jaale ji yëpp yéen a ngi woon ci ginnaawam. Yenn kàddu ngay yëkkatiwaat wax ko ci seen sa Papa Thione ak yan kàddu ngay waxaat sa mag Wally?
Waaw, loolu lañ waroon njëkkee sax, mais xel day fattu. Mais sunu papa ñu ngi koy jaalale àdduna, parce que sunu papa, papa yi ñëpp la, xam nga, muy papa yi Thione, di papa yi képp kuy artiste, di musicien, même boo nekkul artiste, muy pa bu baax, xam nga. Ñu ngi koy jaale waa Sénégal, di ko jaale Wally, xam nga, di ko ñaan Yàlla, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko fi mu nekk, gënal ko fi mu jógee bu soobee Yàlla.
Kontaan nañ bay.
Ñoo la gën a kontaan.
Ayca, mi ngi noonu tubaarikàlla, tonton Medoune ba tey ma xuus jàll tamit ci ay nitu Yaa Awa ba tey mi ngi noonu. Waaye tonton Medoune, Baye Modou kan ma sataak ma seer ndaat nee naa la kër du moom ci mir réew. Baye Modou daf ma sàjj ma jëmbeelu taxaw samay tànk yu su tëggul wàllu wala tubaarikàlla ci mim réew. Baye Modou téye ko ñëw, waaye nag tubaarikàlla njool mu ndaw ko sol foo ne. Xamante ne mooy Serigne Fallou mi ñu duppee Fallou Awa bu soog baari mi ci kàddu gi Bassirou Fatou Modou Mamoun mu tala moom ik daam Fallou mi toog nag mooy président Sidi Family. Fallou, siyaare naa la.
Maa ngi lay ziar soxna si. Si loolu nekk yéen a ngi ci jàmm.
Ñu sant sa digganteeg Yaa Awa ak teewaay bi fii tey.
Waaw, sama diggante ak Yaa Awa moom dañoo bokk lu ñu mënta séddoo, muy Sidi Diop, te man ma nekk président Sidi Family, mu nekk koo xam ne dafa bëgg waa Sidi Family, nekk ci label boo xam ne mooy Subatel Girl, nekk présidente bi, du jàppale Sidi, gis waa Sidi Family bëggal leen boppam. Tey moo waral tey bis bi ñu ñëw fii te teewee ci appel bi, ñëw ci këram dal fi tey, mu invité ñu en même temps, waaw.
Waaw, gis nañ ni ba nga ñëwee yemoo ci yow kenn, ndax mënoon nga ñëw yow kenn en tant que président Sidi Family, mais da nga jël xale yi boot leen, njabootu Sidi Family yëpp ñëw ñëwal ki nga xamante ne mooy Yaa Awa Rassoul.
Waaw, mais loolu boo ko gisee mooy que ni xale yi ay doomam lan aussi. Mën naa ne bu nekkul groupe bi sax, seq naa xale yi loo xam ne ñii ay doomam lan, ñii ay rakam lan. Kon bu wootee lu mel nii, li yoon mooy moom buub leen ñoom ñëpp. Ñu si bëri sax avant ma leen koy wax fekk na moom wax na leen ko. Xale yi daal di si suba ba léegi ñu ngi ñoo fi jiitu, man léegi daal doog a yegg. Mu nekk loo xam ne tamit bi ma ñëwee fekk leen sama xol daal sa dugg yi, macha Allah. Te loolu moom nee naa la mérito na lu raw lii. Waaw, Sidi Family moom su demee ba am doole ji ban koy dégg fu ne, liggéey na si lu bëree bëri moom Yaa Awa. Kon bu aaye bu aw xewlee mel lu mel ne appel bi, bala mu ñu koy wax sax ñun ñoo war a ñëw aakimoo lépp teewal ko si bitam bisam bi tey, waaw.
Ayca, mu ngi noonu, balaa mu leen koy wax sax ñoom ñoo war a ñëw teewal ko ci li nga xamante ne mooy bisam bi. Ba tey mu ànd ak doomu ndeyam, moom duma ko présenté, dama ko naan présenté wul àdduna.
Waaw, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum suñu mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen bége, di kontaan ci li nga def ni yow Jami. Nee naa la yow da ngaa gën te saa su ne da nga koy wane vraiment. Waaw, maa ngi nii daal, man la Cheikh Mbaye, ah ñu gën ma xam ci Géwal Mbaye, comédien humoriste. Waaw, àndoon ak Mame Fallou ci bés bi nga xam ni it daa jël Yaa Awa, da koo jël teg ko fu sori ci moom. Ma àndoon ak moom, waaw, di fësal sama yéene ci moom, ndax daf maa yéene lu ne, moom man it ma yéene ko lu ne, ndax lu mu xewle wala lu mu jëm rek danaan Cheikh Mbaye, ah yow de laa wóolu, kaañ ànd, ñu ànd, lii la bés bi.
Ayca, mi ngi noonu, dégg nga kàddu yi am solo yoom te ne Cheikh Mbaye yëkkati na ko moom it jëmale ko ci nga xamante ne mooy Yaa Awa Rassoul. Te yaakaar naa ne président wu Sidi Family, tonton Medoune bu waxee day mel ne waxal na ñëpp. Damay jug tamit jollu mbeeru fan laa jëmati sax xool ndax ñoom jogo non kii dina kii moom. Ba tey tonton Medoune, kër goo demee tubaarikàlla, lu kër ga rëy rëy, bu ñu nekkee fii ñi nekkee fee, di nga gis nga xamante moo yor wàllum waañ bi, daa mel ne wàllum bernde yaa ko yore. Réeji moo tax ñu jox la bernde, ndax xam nga lekk boo ko joxe foog ngay dee.
Waaw, xam nga lekk moom boo ko jox nit ki, il faut mu am accueil bu chaleureuse. Booy joxee nit ki lekk ba loo ko jox, même bu naqaree sax dina neex, neex na.
Tur bi nan la?
Man Jaari Saliou.
Jaari Saliou, ah ni nga dàkkantele sa bopp dafa neex. Jaari, appel bi nga xamante ne Yaa Awa Rassoul organisé na ko fii ci këram tey, macha Allah, di 141e appel Seydina Limamou Laye Al Mahdi, nga yoroon li nga xamante ne mooy lépp lu jëm ci wàllum servi gan. Te yaakaar naa ni servi moom boo koy def wala joxe ñam, il faut nga am benn ouverture bi di ree pour nit ki am envie lekk ko. Ay yenn gan yi noo ko dundee tey?
Waa, ñun yoral ko service bi fii dañ koy def avec plaisir, parce que Yaaw dafa nekk koo xamante ni ku gentil, ku disponible, ku ouverte, koo xam ne heure boo ko soxlaa elle est présente. Donc gérer ko lii nii lu oyof lay doon si ñun, lu yomb lay doon si ñun, nekkul dara lu si métti, dañ koy def avec plaisir vraiment. Ndax tamit di ci fasaale yéene, ndax appel la ñu wax, appel Seydina Limamou Laye, lu ci waaye def lu ne rek sa bopp nga ko defal, kon dañ koy def ak xol bu sedd guy.
Kii nga toggal mooy kan?
Kii mooy Guiguicha, ñu naan ko Guicha, waa ci Sidi Family bi la bokk. Ñi nga gis ñi toog ñi ñëpp ci waa Sidi Family bi lañ bokk. Yaa ñu ngi ko xam à travers Sidi, mu nekk ku jàmbaar, koo xamante ni dafa sawar di liggéey ak Sidi. Donc bu soxlaa ñun, keneen ku soxla day ñàkk, dañuy ñëw wuy si ko. Looloo tax ñu teew tey ci appel bi.
Am na solo, mi ngi noonu tonton bi bu soxlaa keneen ku soxla day ñàkk. Mi ngi ne fegg ki nga xamante ne moo ko siy jàppale di Guiguicha. Guigui, yan baat nga ci sànni? Il faut nga wax.
Jëmi jàpp si rek.
Da nga am kersa.
Maam Asta laa tudd, xarit laa si Yaawa, sama doomu ndey la, nit ku baax la, moo woote, moo tax tey ñu wuy si ko.
Ndeysaan, xarit la ci Yaa Awa. Maam Asta la tudd, mais maam Asta nga nekkoon fi nga xamante ne mooy Subatel Girl, mais nekkatoo.
Waaw, ñu ngi Subatel Girl.
Mais tey li nga xam te appel bi Yaa Awa woote tey, noo ko dundee en tant que xarit ak jege ñaale?
Waaw, franchement lii moom xam nañ ko ci moom, ndax ku xam Yaawa xam ne gëmul ku dul Chérif Ousseynou, ak lu mu mënti wax ci àddunaam mi ngi ci moom. Bëgg nit ki weesuwul nga bëgg ko, jox ko sa lépp ba pare nga jël turam def ko ci sa yaram, bëgg foofu la mën a yam. Lii mu def nii lu ñu tàmm la ci moom, lu ñu miin la ci moom aussi. Berne joxe ñam dafa bokk ci moom, macha Allah.
Am na solo, berne joxe ñam dafa bokk ci ki nga xamante ne mooy Yaa Awa. Mais tonton Medoune, ba tey damay wàccaat ndànk. Ay ca tonton Medoune, ba tey ma toog ak ay xarit, day am di jàmm ci Yaa Awa Rassoul, macha Allah. Mais li ma gën a neex si ñoom, danoo sol ay borode, te man damaa am rabu borode. Tonton Medoune, ma fekk fii black and white, tubaarikàlla, ñii xeesa leen gënal, ñii ñuula leen gënal, kenn mënu ci dara. Soxna si, maa ngi lay ziare, ak tur bi nan?
Maa ngi lay delloo ziar, maa ngi tudd Yaa Fatou, di xarit ci Yaa Awa Rassoul. Mu baax lool nag, bëgg ma lool. Maa ngi moom bañ xamante léegi ça fait 10 ans. Waaw, bu def dara te woowu ma ci. Buy baxal ndox sax daf may woo ne ma yaa ñëwal, damay baxal ndox tey. Yàlla na jàmmam yàgg, lépp lu mu bëgg ci yoonu Baay Laay Rasoul bi rek, yàlla na ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad.
Amiin, amiin. Am na solo, nga ànd ak sa doomu day feggoog moom, moom it sama yaayu xarit.
Sama doom da laa bëgg. Yaawa sama mag ji la xam, muy nit ku baax nag, ndax bu baaxul woon duñ ñëw. Mu gis ma rek bëgg ma. Boo waxee mu ne yaa Fatou, waxal sa rakk bi mooy sama xarit, yàlla na ko yàgg féete. Muy ay bési bési bés mu dem bay tànta mbedd mi, ndax nit moom lu mu bëgg danga ko ciy jàppale rek. Te comme bi xam naa ne moom ci édition yu mag yi la bokk, kon yàlla na ko yàgg a teewe, wërsëg bi saawaan baawaan. Yéen it liggéey bi yàlla na ci Yàlla def barke.
Mais li ngeen sañ sa baax, li ngeen takkoo neex na ma.
Gis nañ la.
Sama xol seet dama yidee dunda sama xol bi. Te ne brodé bi Yaa Awa sol léegi nga gis mu jëmbeelu noonu ba ci ay catu tànk, macha Allah, tubaarikàlla, def design am noonu, def style am. Ki ko ñaw ngi toog di Pape Beye, jeune tailleur borom yëmbal. Pape Beye, noo def?
Waaw Jami, na nga def ci loolu ne baa yaa ngi ci jàmm? Naka journée bi? Waaw, alhamdulilah.
Li nga ñawal Yaa Awa tey?
Waaw, Yaa Awa day nekk sama jigéen, parce que dañ ne nit moom yaaw ba muy ñëw ci man kenn xamuma, xam mënu ma wax bu baax rek. Waaw, ba muy ñëw ci man kenn xamuma. Waaw, ba muy daw si ñëw ci man kenn xamuma. Kon nit kooku doo ko jëndee kenn. Waaw, moom fu mu lu programme bu mënti am man rek lay xalaat, muy tabaski, muy korité, fu mu mënti dem. Moo tax ay mbiram dama ciy sawar. Tey sax damaa xat, damaa bàyyi sama liggéey pour ñëw, parce que nit moom bu dee lu mu am ñëw ci yow, yow it lu mu xewle rek dañ cee war a ànd ak moom ba mu jeex. Franchement nit ku baax la, ba tax na man su ma koy ñawal xol laa koy ñawalee ak yéene. Ku ma bëgg moom moo tax. Barki Serigne Touba, di ko ñaanal gudd fan, wér gu yaram ak borom kër bu baax. Di ko ñaanal bisam bii muy dem ba monde entier di ko fi ñëwal, loolu lañ koy ñaanal. Waaw, franchement kontaan nañ trop vraiment.
Kontaan nañ Pape Beye ci parole yi. Soxna si, yow yaay kan yow?
Ça va, na nga def? Khady Kara.
Khady Kara. Khady Kara, yow daa mel ne nga bëri tiitar.
Dama
bëri tiitar ni nga kiiwee ba la Khady Kara.
Du loolu sax, dama yaru rek.
Tey li ngay ci yëg ci bis Yaa Awa ci appel Seydina Limamou?
Non, tey dañoo kontaan parce que Yaa Awa suñ doon wax ci moom fii ba suba duñ ci jógee. Dañ koy ñaanal Yàlla heure bi demeen mu fekk ko jëkkëram bañ ko fay dem di ko fekk ci barke Seydina Muhammad. Waaw, maa ngi Subatel ba tey.
Sa awaa bi hésité nga de.
Non, daf ma jëlee kaw ba ma koy laaj moo tax.
Ba tey Yaa Awa di seen présidente, yéen Subatel Girl.
Waaw, ñu ngi Subatel ba tey.
Kontaan nañ ci yéen.
Merci, c'est gentil.
Ba tey tonton bi duñ topp ma. Tonton bi, gis ngeen loolu nga xamante ne mooy make up bi Yaa Awa def, macha Allah, ba ñëpp di ko waxtaane. Mu ne make up bay jogomaay nga xamante ne moom ma ngay toj fële mu ne di géejawaay, di toj cérémonie yi, macha Allah, marqué empreinte am ci wàllum ñaw, ci wàllum coiffure, ci wàllum make up. Mënatoo ko wax Sénégal fii te tuddoo ki nga xamante ne mooy Jogomaay Fashion. Jogo, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, sama xarit bi, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Sa digganteeg Yaa Awa laa bëgg nga ñëwal ma ci ba pare, li leen liyee ak tey li nga xamante ne defal nga ko Yaa Awa, ak liggéey bu am solo bi nga xamante ne actuellement Jogomaay mi ngi koy def fii ci Sénégal jëm ci wàllum maquillage.
Waaw, Yaa Awa moom sama xarit la, sama nit la, sama jigéen la. Vraiment, bi ñu xamante yàgg na yàggul, mais nit ku baax la. Moo tax tey bu ñu woowee dañuy tëj suñuy place, tëj suñu entreprise, ñëw fi vraiment, parce que nit ku baax la. Nit ku baax la moom vraiment, waaw.
Ngay def li nga xamante ne mooy wàllum maquillage.
Waaw, wàllu maquillage moom maa ngi koy def, di ci sant Yàlla nag bu baax a baax, parce que maa ngi def lu neex nit ñi, maa ngi def lu neex Sénégalais yi. Donc mënuma ci dara lu dul sant Yàlla, sant samay client aussi, waaw.
Mooy li nga xamante ne moo jëm ci góor bi def maquillage ak coiffure. Boo xoolee ay années 60 lañ ko doon dégg, sunu ay jamonoy ñoom yaay, góor ñi ñoo leen daan defar. Mu mel loolu dafa demoon ba jigéen ñi nangu ko si ñoom, nga ñëw révolutionné waat, mel ku ko indiwaat, ñu gis Jogomaay nekk góor di maquiller, mën make up, macha Allah, mën na li nga xamante ne mooy coiffure, mel da nga indiwaat tendance.
Waaw, loolu yëpp sant Yàlla la rek, parce que amaana li xew rek mooy xewaat. Te suñu jamonoy maam yooyu fekkewuñu ko, te tey Yàlla moo def ma di ko def, te mu nekk don aussi. Jànguma ko, don la bu Yàlla def ci man. Ma di ko def, di ko sant Yàlla tamit bu baax a baax a baax. Parce que tey bu Yàlla defoon ci man leneen tamit dama koy def. Donc sant Yàlla la ma di ko def tamit, mu neex nit ñi, nit ñi aussi tamit di ma ci encouragé bu baax a baax, waaw.
Mu mel na léeg-léeg Jogomaay di nga am marié, Jogomaay bu ñawal marié bi bu ko bëggee ba pare nga make up ko, defal ko kiiwam.
Waaw, marié yi moom bu ñëwee dañ leen di jaay tissu, ñawal leen, maquiller leen, waaw.
Ñëwalaat ñu si adresse bi ak numéro téléphone bi ak ku la bëgg a jot.
Waaw, maa ngi nekk Géejawaay ci côté Ravin bi. Numéro téléphone bi di 77 766 35 94.
Bamtu ko.
766 35 94, waaw.
Nga ànd ak say xarit tey ñu ñëw ci xew mi, noo dundee appel bi nag tey? Ba foro lekkoo lu bari, ñu la war a summi, damay bal sa kali summi la.
Non, lekk ma lu bari na, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, mais lépp moom bari na, macha Allah, lekk gi bari na, naan gi bari na, wax dëgg fa Yàlla. Wa bernde na ñëpp moom, vraiment bernde na ñëpp te kontaan na ci trop tamit, waaw.
Am na solo tonton Medou, gis nga ko noonu, Jogomaay ñëw defal Yaa Awa li nga xamante ne mooy make-up bu rafet boobu. Yemul ci loolu, boole ko indil ay teranga Yaa Awa, pare ànd ak délégation bu am solo, ay xaritam ngi noonu, ànd ak ñoom ñëw. Tubaarikàlla, numéro baa ngi noonu pour yéen ñi soxla Jogomaay. Bu ma kenn di waat ci suuf nag naan ma numéro bi, ku bëgg capturer mi ngi noonu di daw ci suuf, ay ca mi ngi noonu. Nga xamante ne mooy Awa, loolooy waral ñu naan montre yu baax yi ñoo bokk heure, ñi feebar a nekk ca horloge ba, waaye montre yu dof mbaa du yàqu ña nga ca mbalit ba. Ba tey ci 141e mu appel Seydina Limamou Laye Mahdi bi, fii ma fekk si Yaa Awa Rasulu, taalibe Chérif Ousseynou Laye, xaritam toog nii di Aram Tall. Macha Allah, Aram, noo def?
Maa ngi fi, ça va.
Tourné nga xool fii, àddina ñi lay seetaan. Aram, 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 ni nga def ak ni nga sañse ak nu jongoma ngi nga def nii wuyu ci sa nawle bi tamit tey.
Def Aram Fashion rek. Nekk tailleur Yaawa. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Di leen nuyu, di nuyu ñoom fekk ñëpp. Di la nuyu yow. Ah, ñëw rek suñu xarit. Jàppale ko. Waaw, sama xarit la kooku. Bëgg ma fu mu tourné ñëw seesi ma. Ma koy ñëwal lu rafet, mu nekk sama nit.
Daa mel jën seen borom sol après yaa ko ñëw.
Waaw, maa ko ñëwoon sànq, mu blanc bi am di rose bi. Waaw, maa koy ñëwal, maa koy ñëwal daal, sama nit la daal.
Mu mel ne tonton Medoune, Aram dafa mel ko xaw a ragal nit ñi.
Doo gis nit.
Sa place fan la ne?
Man maa ngi marché Ndiarème, amoo siis, maa ngi foofu. Ku ñëw maa ngi wax ne man maa ngi marché Ndiarème, amoo siis laa nekk, Géejawaay. Ku fa ñëw di nga fa fekk ay ñaw yu rafet, ay sac ak ay daal yu am classe. Soo ñëwee di nga fa fekk lépp daal luy jigéen di soxla. 77 976 24 04. 77 976 24 04. Ku bëgg lu rafet daal ñëwal Fashion. Ok, merci.
Kontaan naa, ku bëggul rafet ne ñëwal Fashion. Maa la gën a kontaan. Aram, nga def sa vert bu baax, vert sénégalais nii. Waaye ma dem Sinap. Non.
Pepena.
Pepena, sa diggante ak Yaa Awa.
Yaaw sama mag la, sama xarit la. Nit ku baax, ku oyof, ku bëgg yaayam aussi. Voilà.
Daa am kersa, tonton Medoune, baal naa ko. Tonton Medoune mi ngi noonu, ndeysaan, ñuy ziaraat axlu laayeen gépp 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 gépp, di ziar waa Yoff Laay, waa Cambérène, Ah, di ziar fépp fu Laayeen di nekk, ñu ngi lay ziar bu baax ci li nga xamante ne mooy appelu Seydina Limaamu Laay Al Mahdi bi. Macha Allah, ñu fekk si woon fii Awa Rasoul di taalibe Chérif Ousseynou Laay. May ñaanal Sénégal képp jàmm, di ñaanalaat nag suñu papa Thione Seck, fi mu jëm gën a ko fi mu jugee, suufu Yoff woyof ci kawam ci barki appelu Laayeen bii mu tombeel, ci barki Seydina Limaamu Laay, barki kilifa yi si diine yi ci Sénégal gépp. Yàlla def jàmm ci njaboot gi mu fi bàyyi, teg leen loxo. Yaa Awa, mu mel ne l'émission tire à sa fin.
Waaw, macha Allah, tey li may wax, mbégte boo xamante ne bi du am fin, waaye tey suñu mbégte mi am nañu naxar aussi, ndax suñu papa ju fi jógee, fàtte ko du gaaw. Waaye nag du ma jug ci di sant ak lu bayti rasul, ndax bu nu mënee bay def, ñoom ñoo tax, ndax ñoom ñoo ñu jiite te fakasaluñu benn yoon. Waaye nag di gërëm sama sëriñ Seydina Thiaw bu Chérif Ousseynou Laye, ndax nag ku fonk baay da ngay teral doom. Te tey bi fi baayam jugee, gisatuma ko ba 2009, ci moom laa jokk, jébbal ko sama njébbal. Te saa su ne, saay su ma yeewoo, dama koy gën a fësal, dama koy gën a saxal, ndax aw mu lépp baayam. Te moom itam fonk na ma, bëgg na ma. Suñu waxee mu ne ma du ma la ñaanal, dama lay bàyyi ak Yàlla, ndax ñaanal nañ la ba pare. Kon loolu rek moo mat a sante Yàlla. Di sant tamit sama yaay, ndax lépp moom la. Ndax yaay bu juree doom ba doom màgg bay def ba sa yaay toog di la xool, loolu ak sant la. Di gërëm sama papa. Man ñëpp dañ naan sama papa mooy sama xarit, te dëgg la, parce que sama xol laa ko def. Tey su ma gisee papa jàmbur bu génn àdduna, sama xel tak sama papa lay dem. Dama naan su ma gisul sama papa, man nan laay def? Waaye lépp rek damay li may wax chaque jour rek day nekkaat ak cant. Sénégalais nag aw ma seen fay, ndax sénégalais yi lay supporté, dugal la seen xol ba loo def ñoom ñu mën ko copier, wala loo def ñoom ñu mën ko jëlaat. Loolu ak cant la, te cant googu du ma jug ci di ko wax, parce que mënoo taxaw yëkkati sa loxo ni ñëpp dañ maa war a bëgg. Waaye aussi saa su ne da ngay sant ci ñett, bu dee ñaar wala ñett ñoo xamante ne bii def nañ la seen xol ba bëgguñu dara loo xamante ne bii dina la metti. Ñooñu aussi dama leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, parce que sénégalais amuñu seen fay. Ñun suñu produit dañ koy teg, ñoom ñu jël ko gratuitement, te duñ ci fayeeku, duñ ci def dara. Kon loolu ak sant la, parce que bu la nit ñi jàppee rek, loolu sant Yàlla bu baax. Te maa ngi sant Yàlla, mais lu ma sant sant ci àdduna, dama koy delloo sama ñaari waajur, parce que lépp ñoom la. Parce que yar moo am solo ci àdduna, parce que sa ñaari waajur bu ñu la yaree, def ci ak taalibe ak loo mën def ci àdduna. Li may wax, mën ngaa sol silib, sol lii, sol nangam ak nangam génn, waaye diine bu nekkee si yow, nekk sa deret, saa su ne mën nga koo dundal. Te ñun ci loolu la ñuy nekk, ci loolu la ñuy dox saa su nekk. Et que di sant bu baax a baax a baax sama rak. Chaque jour dama koy wax, Papa Samb, lu ma nekk da ciy nekk. Su lu ma ne Papa Samb mu ngi ci. Sama mag bu jigéen ñu bokk ndey ak baay muy Pendo aussi, lu ma nekk mu ngi ci. Man du ma laal dara, man damay teg rek ne leen doxal leen, lépp ñoom ñoo koy def. Te loolu aussi ak si ak sant la, ak ñi nga xamante ne bokk ma ak ñoom dara, ñoom Pam Modou, xale góor yi, ñoom ñëpp ma góor, tout le temps ci loolu la ñuy nekk. Et que damay sant Yàlla daal saa su nekk, di gërëm sama xarit aussi. Chaque jour, chaque jour dama leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Waa Sidi Famille, gis nga leen ñoom ñëpp ni ñu ñëwee toog nii, dama kontaan, Yàlla xam na ko, dama kontaan. Waa suba teel kenn desul, ñëpp ñëw, ma kontaan, sama xol sedd. Gis nga ni Khadija Bathily di soog a ñëw, xam nga, sant Yàlla daal, sant Yàlla, sant Yàlla.
Am na solo. Gis nga kàddu yooyu mu yëkkati léegi, ndeysaan. Nee na nag sànq, xam naa dama koy fàttali sponsor bi nga xamante ne daa taxaw ci wàllum ndox yi.
Waaw, sama sponsor yi, parce que tey Mame Fallou jaari alma butéelu ndox bi.
Maa la fàttali, danga may fay droit d'auteur wala du jàdd.
Maa ngi ko ne yow maa ngi xamante ne ndiku, mais sponsor du ma jug di sant, di gërëm. Waaw, parce que tey soo gisee lii, ñu jël butéel personnalisé ko, def ci sa photo, def ci sa tur, def ci ñi nga gën a sopp. Ah, Mame Fallou, kii bi nu mu tudd di sax? Waaw, Glace Happy. Glace Happy nga xamante ne bi poster loo soxla ci àdduna, ñoom dañ la koy defal. Mais aussi du ma fàttee gërëm ñi nga xamante ne ñoo jaar ci bâche bi, muy Baskara, sama doom boo xamante ne dama yaay lépp loo soxla ci bâche man maa koy def, décorer ko ba mu rafet, xam nga, matelas yi, tout ça, sama bàjjen yi, ñoom ñëpp. Mais sponsor leader yi du ma leen fàtte, parce que yow mbayee borom Pikine, ku ne xam na ne.
Non, sunu mbéyee borom Pikine.
Sunu mbéyee.
Sunu mbéyee borom Pikine.
Baax la ci àdduna, moom la buggul lu dul ñu jag moom suñu.
Périg bu baax bu ñuy skin pot kañ buy lappa lappa xëj moo ci.
Moom bu nooyul buggul, bu tàlliwul buggul, moom bu reddul buggul, moom mbéyee moom, waaw, moom bu lappaxul buggul. Te Yàlla xam na ne lépp xol la koy defee. Aram Taal saa su nekk su ma nee mu ne yaar man Aram Taal sonal na ma nag carrément, mais sama xarit la, sama nit la, koo xamante ne Ay yëre la ñaw Jami Gueye Getzner ba mu rafet yaar demal. Ay dàll lu ne mu ne ma demal, lu ne mu ne lii ak lii ñoo nuroo demal. Pape Bey moom li may wax man sama Pape Bey la, parce que Pape Bey ba ma dalee ñawal yaakaar naa ne mat na 5 ans ci ren, loolu yàgg na. Chaque appel lu mu dagg da koy xeeb, barke Seydina Limam borode bii da ko lu Pape Bey lu mu xalaat def na ko, te am na beneen boo xamante ne bii mu ngi ci suuf ci kanam laay ñëw sol ko. Pape Bey moo ci jaar jogomaay barke Seydina Mouhamed dama koo wax tey.
Valisette bi la gàddu.
Valisette bi la gàddu, barke Seydina Mouhamed, ñëw defaral ma ba ma baax ba pare lu ci gën a garaaw yëkkati xaalis bu bari teg ci.
Ah, ba ma koy wax léegi fekk woo ko ci lu baax la xam tubaarikàlla, nee naa la montre yu baax yi.
Mottali ci li nga manqué, xam nga yooyu dafa def nekk loo xamante ne bi li may wax ku la ñëwee du la dolli, mais li ma waxoon sànq du ma tàyyi di gërëm ñi nga xamante ne bi mooy ñoom Sidi Family, lu ma nekk ñu ngi ci barke Seydina Mouhamed. Mooy sànq li ma leen wax Mariam Cissé, mention spéciale à elle, jaari ak Ndey Binta, ñaar ñooñu aw ma seen fay, damay wax dama leen bàyyi ak Yàlla. Fajar la ñu ñëw indi xaalis bu bari na ma yaay lii xeeb nañ ko doon la ko rusa jox, ma leen est-ce que yéen ça va ak fi jamono bi toll nga yëkkati sa alal di ko jox nit pare ñëwal ko sañsel ko jëmmal ko ci bésam, kooku amu sa fay. Gazelle Fanta Khadikra bàyyi seen yitte, ñoom yaa faatu ñu ngi jógee ba Médina, xam nga ñëw ci bés bi toog, loolu dafa neex. Pepe naa sama rakk jóge ba Géejawaay, kii appel bi mooy sama cinquième appel ak moom, appel bi ma mas a nekk day ñëw, fu ma mas a nekk mu fekk ma fa, te loolu ak sant la parce que woote ñu wuy si la dafa neex, mais nag ay nit bu ñu sincère ànd boobu day yàgg. Te man comme li may wax soxlawuma lubiwu xarit, damaa soxla ay nit yoo xamante ne bii yu sincère yoo xamante ne bii fu ma gëstoo naa leen gis sama xel day dal, te Yàlla na ñëpp am jàmm. Man Sénégal jàmm lañ bëgg parce que ñu jàmm lañ xam, bu lépp nekkee ci jàmm day nekk ci jàmm. Jabi aussi yow tamit dama lay gërëm parce que nit ku baax nga, ba ñu xamante ba léegi sonal naa la, kaf ak ree la ñu xam, mais kenn ki moom ki ñuy wax ñun dañ koy ñaanal Yàlla defal ko télé yoo xamante ne bii, parce que moom bu sañoon jeunes yëpp ay liggéey. Médoune da lay woo sax ne la kii bëgg na pub wax ko nangam ak nangam, parce que loolu kuy révéler génération wu demee mooy def loolu, ku la yéene mooy def loolu. Kon ñun Médoune Diouf amuñu fayam, Yàlla xam na ko, te du suñu alal du suñu dara, léppam xolam la koy defee ak yéeneem di ko def ci nit yi. Kon Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Di gërëm ñoom Pullo, xam nga gars yi ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, ñoom Pa Modou, Baye Niass, Mbaye Tama, toute la famille Jéré aussi, tout le monde, maa ngi gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax ne leen kontaan naa, sama xol sedd na, Yàlla na ñëpp am jàmm.
Mi ngi noonu tubaarikàlla, Yàlla na ñëpp.
Y a des sponsors privés yoo xamante ne bi kenn mënu leen wax.
Ci téléphone lañ leen di gërëm.
Waaw, ñooñu maa ngi leen di gërëm di leen ñaanal Yàlla.
Tonton Médoune, dégg nga wax ju am solo jooju yaa Médoune tubaarikàlla, nee naa la loo dëgër dëgër jooy fi mu ne nii xew mi ndax yaa awa tey ku nitam ku baax rek ñëwal nga ko. Ma gis nag jamaa noir bi def blanc moom it ndeysaan suba tey toog yeru soxna su noo de.
Maa ngi nii Jame.
Tur bi nan la?
Mariam Cissé, borom Rima Shop, borom Kaffrine, borom marché HLM.
Mais sa diggante yaa awa?
Jami, yaawa dafa baax, nekk kenn si man, bëgg ma, yëg ma, faale ma. Heure bu ma ko waxee defaral ma publicité mu defaral ma, voilà, lu ma jaay mu jënd ko, te mooy loolu moom. Xam nga xale yi dañ koo bëgg, lu mu jënd dañ koy bëgg, voilà, baax bëgg ma. Yaaw moom aw ma ci moom sago, man maa ko bëgg.
Dégg nga kàddu yi am solo yooyu Rima Shop yëkkati, nee na moom amu ci yaa awa sago ndax yaa awa da koo bëgg te bëgg goo gis it yéeg a koy fay. Nit bu la bëggee da nga koy bëgg rek, ngeen ànd bëggante bu daal di neex tubaarikàlla. Mu ma gis ko nag soo ba tey ngay yaru, da nga doon yaru yaru lu wala noonu nga mel?
Noonu laa mel, damaa yaru naturellement, damaa yaru, je suis comme ça.
Ah, ndar ndar nga.
Saalum Saalum laa pur, Kaffrine laa dëkk, Ndoukoumane. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, waa Kaffrine gi ma dëkk, waa marché HLM, maa ngi nuyu ñëpp daal. Kontaan nañ bu baax, Yàlla nañ ko fekkee ay déwén yu bëri, voilà. Bëgg la trop nag yow, sa teint noir bul xeesal.
Non, bul xeesal yow it. Xam nga teint noir yi dañoo xaw a sikk tubaarikàlla.
Mbaadu mais dañoo jongom ba yàqu. Ok, merci.
Ma kontaan naa ba tey tubaarikàlla. Tonton Médoune, da ngay jël sa caméra nga tourné ko.
HLM ngeen daal di koy jël defal ko pub yu amul fenn parce que yu baax, waaw, ndax yu baax loo leen xalaat da koy jaay, lépp luy accessoire yu jigéen moom mu ngi ci biir. Da ngeen dem ànd ak Médoune, ngeen dem ba HLM ci bitigam, lépp lu ngeen soxla ngeen jël ko incha allahu rabbi.
Ay ca mi ngi noonu, lépp lu ñu soxla si Rima Shop dañ koy jël tubaarikàlla. Waaye ki yegg si nag mooy kan? Madame Khadija Bathily, Bathily Sempara, madame Madame nan wala madame ay doone Amine.
Waaw, Khadija Bathily.
Ah yow déggoo daaj waaye bu ma nee madame kañ doone X par ne Amine. Khadija.
Khadija waaw, madame Dadi Love.
Dëgg la.
Naka mu? Waaw, ça va. Waaye yaawa nit ku baax la, sama xarit la, nit ku baax la. Wax dëgg si Yàlla, depuis suba laa fi bëggoon ñëw, mais dama amoon benn empêchement bu ndaw. Waaw, bésam moom bu wootee ñëpp dañuy ñëw wuy si ko parce que nit ku baax la. Ah, nit ku sympa, koo xam ne amul benn problème, wax dëgg sa Yàlla.
Ah, mais li nga sàcc sa jeune nii lan la?
Ay jàppale si yaaw rek, xanaa gisoo ko moom tamit sama doom ndey, dama ñëw kontaan gis ko nu mu sañsee ni, macha Allah. Maa ngi koy ñaanal appel bi mu def balaa weer bi di jeex, Yàlla na dégg alxayri ci barki Mouhamed, mag la koy ñaanal.
Ay ca mi ngi noonu, am na solo, dégg nga kàddu yi am solo yoo xamante ne Khadija yëkkati na ko tontu Médoune, mu mel ne nag tubaarikàlla ni ko yaa aw waxee sànq ne Yàlla ñëpp am jàmm. Ba tey ki nga xamante ne mooy Yande, moom it na di xarit ci yaa awa, macha Allah, di Yande borom mërs, moom it xarit la nekkandoo yaa awa fa li nga xamante ne mooy Evenprod. Yande, noo def?
Waaw, léegi ñu ne fu
Ci loo nekk? Ça va, alhamdulilah. Neex rek, neex rek, franchement yaaw moom nit ku baax la. Nit ku bëgg nitam la aussi. Xam nga moo tax moom bu la invité foo munti toll rek da ngay ñëw, ndax nit moom sa xol bu rafetee rek yaa moom ñëpp, te xol boobu Yàlla jox na ko. Baax na, bëgg na nit, waaye des fois mu jaay ma tuuti réew, mais on se comprend, xam na ma, xam naa ko, amul problème.
Ngeen nekkandoo Evenprod, muy maison de production bu mag bi nga xamante ne moom ngi produire ay film yoo xamante ne c'est très reconnu sax à travers le monde lay wax, ndax partout dans le monde dañ koy seetaan. Moom mu nekk Infidèle, yow nga nekk Mœurs, mu nekk ñaari série différent. Noo leen di dundee loolu ak seen lien?
Ah, ni ñu koy dundee mooy que ne bu defee erreur rek ma woo ko, bu ma defee erreur mu woo ma, tey Yàlla.
Sax avant Evenprod. Avant Evenprod, ça fait des années. Kon yàgg na loolu, ay at la ci ginnaaw, je pense bien. Evenprod moo mujjee man bi ñu xamante du tey, waaw, bi ñu xamante.
Leeralal nga ko ñu leen di seetaan déjà.
Waaw, si du Evenprod moo ñu boole loolu du tey.
La toog nañ sax man ak moom ñuy toog di waxtaan, benn jour mu ne ma dañoo tayal, nañ dem def benn casting, ñuy tooñ noonu. Après sax ñooñu woo ñu demuñ parce que mooy loolu, mais Yàlla boobu mu ngi wax ne après maa moom dinañ daje Events Pro. Ñoo ngi doon dem Tëngéej, genre yooyu. Boobu ñu ngi doon dem Tëngéej, ñu ngi toog nii rek, ñu jógee sama kër di dem Tëngéej. Après mu ne ma nañ dem, nañ def benn casting, nañ dem defi casting, mais dañ doon kaf, après mujjuñu sax dem. Waaw, maa moom lu yàgg la, mu doon ku baax, mu doon ku baax koo xamante ne maa moom nu ñu xamee xamante amaana sax sama benn cousine moo ñu xaw a présent. Jour bi mu ñu présenté, jour boobu la ñu miinante, jour boobu la ñuy waxtaan, jour boobu la ñu ñeme wante di waxante ay appel une heure de temps. C'est parce que Yàlla xañ na moo ñu boole man ak moom bu yàgg. Waaw, nit ku baax la daal, bref, ku baax la.
Mais dinaa la laaj lu ndaw nag balaa ñoo dem, tonton Médoune, foog ñu potoxlu ko ci ngay interpréter rôle boo xamante ne tey jii nii ça n'a rien à voir ak sa vraie vie, muy lu metti. Léeg-léeg nga génn ci mbedd bi ñu lay xoolee benn bët bi ni ko yow li nga interprété lii lool nga, parfois noo ko dundee?
Ah, dundee ma ko dara nag, parce que xam nga nit ki moom bu fekkee da nga bëgg, da nga nekk ci aar bi, bëgg cee sori, doo xalaat lu bon tout le temps dañ lay wax. Boo gisee lu bon da nga ci jàng, mais bu fekkee yi bon yi ñu lay wax da nga koy méttitlu rek, doo dem. Nit ki tout le temps da ngay xool si li nga xamante ne tey moo baax ci yow nga continuer ko, lu bon ci yow nga seggaat ko, jëm koo defaraat. Yomb na, yombul nag, parce que xam nga rôle moom dafa métti, te loo xamante ne la yëre rek la, da nga koy sol, boo eggee nga simmi ko. Su may joué Big Mama laa bi ma ñibbee sama kër, Yande Ba laa tudd. Di ñu ma xam-xam nañ sama jikko, mais tamit rôle bi dama ko koy jox ba mu jeex. Rôle la rek, mais man xam nga ne moom mooy loolu.
Mu mel temps yaa ngi toj réseaux sociaux yi ak TikTok bi.
Ah, des fois xam nga rek da koy laaj, da ngay toog xam nga namm say fan su namm la, nga ne xaaral ma génn fëlaale pour nga mën a waxtaan ak ñoom, mënul ñàkk daal di fëlaale rek.
Ay ca mi ngi noonu, day jékki-jékki daal di fëlaale ndeysaan. Gis nga àddunaa ngi nii, di ñaanal ñëpp jàmm tonton Médoune, ndax jàmm ci kaw jàmm ci la lépp xaj, te sunu borom ku may jàmm nga am jàmm, Yàlla na ñëpp am jàmm. Di nuyuwaat nag sama mag ji bu baax nga xamante ne tubaarikàlla skin pot moo ci mën, Mireille moo ci mën, petite bu baax moo ci mën, greffage bu normal nee naa la moo ci mën, day xeex ak greffage noddanti ko ba mu noonu nodd mel ne mag mu yar xale. Kookoy ka ñu ne Mbaye Gueye borom espace beauté, sama mag jooju di ko gërëm bu baax, di gërëm nag Baye Modou Kane bas masata masayer ndaa tubaarikàlla nii la ma sàjj génnee ma ko tubaarikàlla. Youssou tëggul, Waly wayul, Mbaye Ndiaye wayul, kam dig Baaba Maal wayul di kam réew mi yëngu. Yàlla ñëpp am jàmm tonton Médoune. Ma woote xaar Mbaye, Baye Médoune defal Baye Modou Kane defal ma musóoru 30 mètres. Wax du am, mi ngi noonu tubaarikàlla, sama sponsor leader kenn du moom ci mim réew. Yàlla na jàmmam yàgg, waaye di ñaanal sama papa jooju Médoune Diouf, Diouf a ñoxo Baye Yande, surtout Buur Sine ku mën doo fen bi nga xam te ne sa maama témoin woon Serigne Bamba. Na ñëpp am jàmm.